Mooy sëñ bi, buñ la dégloo ba fii, sentir nañ ci ay jafe-jafe. Lan moo la dëddaleeg tey sa jafe-jafe yooyu yi nga dund yëpp?
Mba su ma la ko waxee, di nga ko gëm.
Loo ma wax ma gëm ko yow.
Jafe-jafe yi ma dund ci àdduna yépp, xam Yàlla ak gëm Yàlla ma ci génnee.
Xam Yàlla ak gëm Yàlla.
Moo ma ci génnee. Yenn saa yi nit gëm Yàlla lool, jafe-jafe ñëw mu caalit ba gëm Yàlla am rëcc ko. Moo tax saa yoo jàppee, defaraat sa pas-pas. Gëm Yàlla pas-pas la boo xam ne day rëcc. Gis nga, moment boo demee ba foog gëm ne Yàlla mënatul rek, sa gëm Yàlla rëcc na la. Waaye xam Yàlla nag mooy dëgëral gëm Yàlla. Te man maarifatu billaahi bu ànd ak gëm Yàlla moo ma dimbale ci coono yi ma daj. Xam nga ñetteel ba lan la? Wéetal Yàlla ci ay guddi yoo xam ne même bu ma téewut kurus, maa nga toog rek di wax laa ilaha illa Allahu, di ko biral te di ko settantal. Beneen bi, mbës, man 5 ans yu jot damay dikk suma bopp ne dinaa dox ba yegg fii. Te gis nga biir 5 ans yooyu, xarit yàqu ko, jabar yàqu ko, gel yàqu ko, nobante yàqu ko. Fa ma bëgg a jëm, man fa laa jëm. Waaw, bu ma leeroon ne ànd ak yow da koy yàq, ma bala. Aw ma ci maslaa, parce que yonent bu Yàlla yónni, wilaya nubuwatoom mooy xaritam, walli wilaya mooy xaritam. Kon man en tant que nit ordinaire, su may rêve ak su may programme moo war a doon suma xarit. Beneen bi ci des mooy man soo may xas duma la daw, soo may saaga duma la daw. Saaga feek yaa ngi koy daw day métti, dama lay affronter, toog déglu la nga saaga ma ba pare. Su laajee fayu damay fayu, bu laajee muñ damay muñ. Man duma daw xaste. Xanaa xamoo ñu ci bari tey buñ ubbi woon TikTok ba gis seen kanam, seen fit day dem, dañuy ragal, dañuy tiit di ragal. Man boo may laay fal damay ñëw toog. Xam nga lu tax? Psychologiquement dama bëgg suma xel mi dal. Mbës, xanaa xamoo wax boo ko dégloo lu muy oyofee, bu ñu la ko nettalee lay gën a diis. Dégg nga li la Cheikh Ahmed wax?
Dëgg la.
Man mayuma ko kenn. Maanaam bokk na ci li may dimbale ma dund sumay jafe-jafe, du ma la daw. Man foo ma doon laay fal maa ngi toog. Lañ ma war a nettali, ka koy nettali laa man kay damaa rus, damaa rus bi bokk ci moom moo rus bu mu la ko nettali. Man luñ may saagaa maa koy déglu, luñ may xasee maa koy déglu, luñ may waxal maa koy déglu, lu xew ci suma àddina maa koy dund. Léegi nag li ma diggoon suma bopp ne fileeg 5 ans fii laa bëgg a yegg, mooy doon purpose bi nga xam ne fa laa bëgg a yegg te dama fay yegg. Moo tax toujours may wéy ci seen nopp yi ne bu ma amee at nangam, li ngeen gis du ngeen ko gis, ndax lu ma waaj la ba pare. Bu ma fa yeggee suur naa, doyal naa. Ku ma xasati xasuma la, xam nga ne ku mën a xasta la, mais da koo talatul. Ku ma tooñ fayuma, xam nga ne ku mën a fayu la, mais da koo talatul. Donc li ma dimbale, encore une fois pour répondre sa question, ci jafe-jafe yu ma dund, ci traumatisme yi ma dund, ni ko nit ñi di waxee, ci gàcce yiñ ma teg, ci toroxal yi, ci humiliation yi yépp, ma mun a dund ba toogaat doon benn Cheikh Ahmed Cissé bii, li ko def ñett képp la: xam Yàlla gu tegu ci kaw gëm Yàlla. Muy benn.
Xam Yàlla bu tegu ci kaw gëm Yàlla.
Ñaareel ba, ñaan Yàlla te gëm ne dana ma nangul.
Ñaan Yàlla te gëm ne dina la nangul.
Ñetteel ba, xam fi ma jëm te rëddal suma bopp plan te dox jëm ca.
Xam fi nga jëm te ragaloo ko.
Waaw, man damay xam lan laa bëgg, rëdd plan bi ba pare damay dox yegg, kenn duma ko tere.
Lu mu lëndëm lëndëm da ngay xuus jaar.
Balaa may am visa Amérique laa ne su ma àndalaa buri bi Amérique laa bëgg mu dem ca Amazon. Yàgg naa ko wax su may interview yu njëkk ya, lii day dem Amazon, day dem eBay Angleterre. Ci loolu laa dox ba yegg si fii. Man duma toog rek def, duma toog rek wax. Dina ma dal nag ma sentir dara, mais ay fu ma jëm ci suma dund dama koy programmer. Kon li ma dimbale ñett yooyu rekk la ci jafe-jafe yi ma dund ak yi ma jaar, mbës.
Macha Allah. Tey temps yëpp ci sa communication dama lay dégg Le mot coaching, coach dafay ñëw ak a ñëwaat. Ngay wax am envie coach, def coach yu ne mel. Lan moom moo indi tey nga bëgg a doon coach lu jëm ci mariage, lu jëm ci li nga bëgg a def ci coach? Lan moo indi loolu?
Parce que dama gis ay jigéen yu baax, mbës, ci waxin bu ñu mën a comprendre, jigéen yu neex, ñu mën a togg, ñu bëgg sëy, mën a sëy, seen sëy du dem. Ñu sincère ci mën a bëgg, suñ bëggantee du dem. Ma gis ko ci góor. Léegi li tax ñu koy ñàkk, ay raison yu ñàkk fayda la. Léegi man nekkuma coach pour di conseiller nit ñi. Dama nekk coach pour doole bi nit ñi ñàkk ma joxaat leen ko, spiritualité bi ñu ñàkk ma tegaat leen ci yoon, bëgg Yàlla gi ñu manqué ma tegaat leen ci. Maanaam xettalikaayu jaam ñi la, xawsu zamdaan, ndimbalu jaam ñi la. Pour nga doon ndimbalu jaam ñi ne, da ngay sol mbubb. Mbubb bi ma sol mooy coaching. Xam nga, yàgg naa dimbale jaam ñi, di leen defal coaching, ñoom xam neen ko. Jigéen yàgg naa am problème, ñëw suma life wér. Góor yàgg naa am problème. Mais léegi nag boo tuddul coaching, duñ xam ne yow coaching ngay def. Léegi nag pour ma sol mbubbu dimbale leen, faaw ma sol mbubbu coaching. Mais suma àdduna yëpp coaching la. Man bu ma dégluwul sax, xool fi ma jaar rek mu defar sa àddina. Ni at yi néewee, ni jafe-jafe yi bëree, li ma dugg, li ma génn, boo xoolee yëpp rek coach na sa àddina. Léegi ñu bari ci turi mbëggeel, mbës, ñu bari ci turi mbëggeel amatuñ jàmm. Maanaam bëggante bañ doon bëggante moo leen xañ jàmm, seen àddina amatuñ jàmm. Ñu bari ci turi mbëggeel moo tax bëggatuñoo nekk ci relation, suur neen góor, suur neen jigéen. Loolu dal na mbës. Toll na moment boo xam ne bëgguta nopp, bëgguta nobante, dafa dem ba gëm ne moom sànce bu pareegut la, dafa war a defar boppam ba pare door a bëggante. Te pourtant mbës ku baax la, boroom xol bu baax la, su caaxaan passé mënta toroxal nit, ku bari yërmande la. Mais ci relation moo toggu mbës ba bëggatul relation. Dëgg la wala du dëgg?
Dëgg la.
Ci turi mbëggeel gaañ na sa sëriñ ba mu ne du bëggati.
Dëgg la.
Waa léegi nag jafe-jafe yii moo tax man ma bëgg a doon coaching. Bëgguma ko doon rek ci suma xalaat de. Dama ñëw Amérique, ñi ko dàq jàngale ma dugalante ak ñoom jàng ba am diplôme, door a ubbi suma site internet pour dimbale jaam ñi. Kon looloy tontu bi.
Macha Allah, alalu baay, maa ngi lay nuyu, yéen ñëpp maa ngi leen nuyu. Bu loolu weesoo, tey da ngaa ñëw nga ne da ngay dugg ci coach di ko def, nga fekk fi say nawle, que ça soit muy national, international. Bu may wax international, c'est parce que heureusement da ngay làkk anglais, heureusement. Donc muy loo xam ne ni daf lay def nga international. Tey lan moom moo lay wutale yow ak coach yeneen yi?
Li ma naqari ci question bi rek mooy li nga ne say nawle. Man aw ma nawle ci coach. Xam nga, sérieusement, te dama la koy wax avec modestie. Xam nga tax aw ma nawle ci coach?
Lu tax?
Man duma la defal coaching boo xam ne ay téere yooyu jàng la ak ay livre. Li ma lay jàngal ci deret la, lu ma donn la. Suma coaching dafa am spiritualité, ndax dama jokk ci Yàlla ba mën a jokkale nit ci Yàlla. Dama am ndigal jokkale nit ci Yàlla. Ku ko bëgg ma jokkale la. Suma coaching day ànd ak émotionnel, ndax li la gaañ ci mbëggeel daf ma rey ba ma dekkiwaat. Suma coaching day ànd ak li anglais de brutal honest, dëgg goo xam ne comme paaka dalay rendi, da ngay dund rek wala nga dee. Duma la neexal, duma la raay raayal. Suma coaching du rek ay nit ñu am problème nga fix ko, defaraat ko, ñu nekk ci benn. Déedéet, dama lay ñuus pes nga yeewu, ma ne la: "Oh, kii mooy sa jabar." Jabar ji ma ne la: "Eh, kii mooy sa jëkkër." Nit ñi dañuy soxla moment boo xam ne soxluñu wax, danga leen di ñuus ñu yeewu gis vérité. Foog nga ne moos am jëkkër ju mat jëkkër ngay fo ba sa sëy tas, lu ko jar? Am jabar ju baax nga di ko sàggane ba mu xam ne yow doo góor gu baax, mu dem, lu ko jar? Pesum kanam laa lay dóor wala njàmpe kanam, nga yeewu xam ne kii sa jabar da nga fonk.
Lii moo tax man ma différence ak yeneen coach yi. Moo tax boo ma ne sa nawle yi daf may métti. Ñaara ñu boole turi coaching ak diplôme bañ am, mais nañ koy defee ak façon bi, ñoom amuñ ko, amuñ maqaama boobu. Ma répété la ko.
Répété.
Li ma lay coacher du ma ko jàngee ci ay téere, du lu may ubbi di ko jàng naan diw mu ne déedéet. Lu ma donn la ci deret, te lu waay donn dafay dëgër. Suma coaching dafay ànd ak spiritualité. Lu Yàlla doxut bokkut du dox. Suma coaching day ànd ak émotionnel, ndax dama dund li nga dund. Li nga dund yow ba ñëw ci man, dama ko dund 11 fois, ci façon bu ne, ci waxtu bu ne, ci anam bu ne, ci mbokk, ci jàmbur, ci koo xam, ci koo wóolu, ci kuñ la booleel, ci lépp. Beneen bi mooy dëgg gi ma lay wax, ni ma la koy waxee. Xam nga sénégalais da lay war a wax dëgg ne dama ko góor sa wax. Yenn saay nit day soxla dëgg bu ànd ak kaani bu saf sàpp, nga boole ci asib, roof ko ci bëtam yi. Moom dëgg yooyu la soxla pour àddunaam baax. Mais yooyu ma boole ci nag poñe la ba nga dëgër, ma mbëkk la pour nga xam ne sa jabar mooy sa jabar, fonk ko. Nii may defee coaching amul ci àddina, ndax ba ma demee di jàng coaching, 2 fan laa ca teg ñu boole ma ci ñuy jàngale. Ka ma doon jàngal, professeur bi doctorat la, mu ne ma loo fiy def? Ma ne ko man li ma ci bëgg rek mooy diplôme bi, ndax dafa am ñu mën a contre, mën nañoo xëy na fu mu nekkee coach. Ma ne leen lii képp ba ci dugal, mais lay dimbale nit lu ma ci xamul, su ma émotion waxut ma ko, donn ma ko, Yàlla wax ma ko. Ci yëg-yëg bi may yëg Yàlla laa koy yëgee. Te suma coaching da ngay ñëw di def coaching, ma lay seetalaale te doo ko xam. Bu ma la laajee sa tur ak sa tur yaay rek, génn naa coaching. Li ma lay wax yëpp téere la. Donc du benn. Bul ma waxati sa nawle yi, mën na ma énervé te loolu bëgguma ko.
Maay tuub, maay jéggalu. Bu loolu weesoo, sëñ bi, est-ce que gëm nga dëgg dëgg mbëggeel?
Waaw.
Lu tax?
Xam gi ma xam Yàlla moo ma may ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy aynu mahabbati, mooy jëmmi mbëggeel. Kuntu dama nekkoon kanzan ab ndàmb lan oxrafa bu kenn xamul, fa ahbabtu ma bëgg. Bi Yàlla bëggee rek la xaqatu Muhammad ya taxaw. Bi mu bëggee lu xew? Fa xalaxtu ma bind xalqan mbindeef, fa biye ci mbindeef yooyu ma bind, Sëriñ Tuuba, Maodo, Baay, aarifuuni la nit ñi di jaar ba xam ma man Yàlla. Kon kay xam naa mbëggeel, gëm naa mbëggeel, ndax gis naa jëmmi mbëggeel. Damay wàccaat tuuti parce que foofu ma dugg mën na am comprendre, mën na am ñàkk comprendre. Damay wàccaat. Yonent Yàlla Muhammad mooy jëmmi mbëggeel. Déedéet, waaye loolu taxul nga laaj ma. Yow sentiment nga ma laaj. Léegi damay wàccaat ak ñëw ci yow ci sentiment. Dëgg la, mbëggeel am na, mais du lu ñuy for, du lu ñuy maye, du looy am par chance. Mbës, xam nga mbëggeel lan la?
Lan la? Lan mooy mbëggeel?
Danga koy tabax. Mbëggeelu ñaari nit da ngeen koy tabax.
Koy construire.
Waaye mbëggeel li tax nag ñi gëm ne amul, parce que impatience bi nit ñi am moo tax ñu gëm ne mbëggeel amul. Li tax ñu gëm ne mbëggeel amul, kenn ku ne ku mat nga bëgg. Góor gu koy bi baax, am dépense, mën a nangam, jigéen bu taati baax, ku nangam. Perfection amul ci nit. Waa ku matadi, Yàlla bind ko mu matadi, nooy waree lu mat ci moom? Foo koy amee?
Cohérent wul de.
Ba pare bëgg nga mbëggeel, mais bëggoo jaar ci procédure mbëggeel, process ko point par point ba mbëggeel ñëw. Moom amoo patience bi, mënoo koo xaar. Léegi nag mbëggeel danga koy tabax ci teey. Gis nga, boo teeyee dal, xam li ngay wax, xam li ngay def, te looy wax muy dëgg ci yow, noonu lay demee di développer ba mu indi attraction, indi appréciation. Su jógee ci loolu nag indi miineel. Miineel bu ne salaamaaleykum, xam nga lu ci toppam?
Lu ci topp?
Yërëmante. Yërmande fu mu ñëwee, cofeel ñëw na. Bu cofeel ñëwee nag, mbëggeel ñëw na. Boo bëggee dootoo bañ ba àdduna tukki. Yow dama laa bëgg, duma la bañ ba àdduna tukki.
Est-ce que
Man xam naa ku ma bëgg ak ku ma bëggul. Moo tax ma sañ a taxaw ne man ak yow jàppal bàyyi ci àddina du am. Sëriñ mënu ko, seytaane mënu ko. Waaw, ndax dama laa bëgg te duma la bañ. Loo ma def dama koy attan, lu ma la def danga koy attan. Loolu mbëggeel la. Yow dama la bëgg. Moo tax ma sañ a taxaw ne ku ne ñu naan tey nit démbam, waaye maak yow jàppal bàyyi du am. Waaw, man su ma bëggee ni damay xam ne kii dafa koo bëgg. Ndax man ku ne salaamaaleykum suma àdduna xam naa fu ñuy mujjee. Ndax ni ma la jàppee moo may déterminer fan la ñuy mujjee maak yow. Moo tax ma ne Pape Diouf bul ma boole wëy ak kii ndax duñ yàgg.
Waaw, loolu waxoon nga ma ko ca njëlbéen ga.
Moom it keroog la ko bàyyi. Ñu bëriñ ci suuf nag di war a jaaxle lu tax mu wax mbës dama ko bëgg. Man nag li may wax ak yow moo tax ma wax la ko.
Dëgg la.
Waaw, waaye bu ma doon wax ak yow mi koy inquiété wu di laajte, bu nekkee ci man dëgg noonu laa la koy waxee. Mais nag kenn du ñëw Kenn du ñëw laaj ma est-ce que bëgg nga ma, ma lay tontu non.
Ci yow it noonu nga koy waxee bu boobaa.
Bàyyi ma ma wax ko librement comme ni ma ko waxee mbës.
Dëgg la.
Léegi gis nga ni ma la wax ni nii la ñuy tabaxee mbëggeel. Nii la ñuy tabaxee mbëggeel. Mais da ngay ñëw taat yu baax romb la nga ne ko dama laa bëgg ba pare yokk ci te Yàlla tax. Bëgg te Yàlla tax ma mooy lan moom? Forme Nga ne ko dama laa bëgg ba pare yegg ca nag te Yàlla tax.
Te Yàlla tax.
Moo gën a kawe nag. Mbës ki nga bëgg te Yàlla tax. Lum la def daf lay neex, lum la wax daf lay neex, doo ko mere, doo ko jàppal en ci dara.
Dégg nga.
Yàlla ji moo tax. Ki nga bëgg da nga koy xajoo àttan ko, mais ki nga bëgg te Yàlla tax doo gis erreuram. Cheikh Ibrahima Fall dafa bëgg Serigne Touba ngir Yàlla. Da nga mës a gis mu kebetu wala jàmbat?
Déedéet.
Seydi Aliou Cissé dafa bëggoon bàyyi ngir Yàlla. Xam nga lu mu waxam?
Lu mu wax?
Dafa ne doom lu leen métti ci bàyyi mbaax goo leen xamut la. Waaw, lu la naqari ci bàyyi ba nga koy kaas di kebetu rek mbaax goo xamut la.
Kon li ñuy naqari ci yow bañ koy kaas baax gu ñu xamul la.
Bu dee yegg nga ci bëgg ma.
Yegg naa ca.
Waaw, mbaax goo xamul la rek. Mais yow umput la ndax danga naan xawma lu tax mu def ko waaye am na raison.
Dëgg la.
Ah, loolu mbëggeel moo la fay jiitu. Loolu nag mooy nga bëgg nit ki ba yegg ci siddiqiya di ko seedeel. Ababacar daf noonu xawma moo ko dem na Yàlla am demut de, waaye bu dee moo ko wax rek dem na asamaan. Ñu ne ko Rasulillahi mu ne démb dem na juróom-ñaari asamaan, mu ne dëgg la. Foofu la maanatu toll ak man. Moo ko wax waaw dina ko def. Moo ko wax waaw moom la, moom la. Day laajte rek ndax man la, bu dee man la rek amu ci problème.
Loo ndaam sire.
Waaw, donc kon ma tontuwaat la, damay bañ ñu dem out of context. Mooy gëm naa mbëggeel am na, wax naa la lu tax ma gëm ko. Mais ci bu ma wàccee niveau bi ci ñaari góor ak jigéen te gëwuma ci mbëggeel, ndax am nañu patience su tabax mbëggeel?
Déedéet.
Ndax am nañu patience su jaar ci procédure bi indi dëgg-dëgg mbëggeel ci mariage?
Déedéet.
Mbës góor gi nga xool ba wax ko indil guro walaay bañoo ko. Bés bu ko ñaanee baat ci moom la. Jigéen ji nga romb àdduna ba yóbbul ko guru takk ko, walaay boo ne noboo ko da ngay fen. Mais la tax mu tas ci yéen ñaar la. Léegi nag suñ maam yi ak suñ ndey yeeg suñ baay dañ leen doon yar ci processus su mbëggeel, mais duñ leen doon yar ci mbëggeel. Ñun nag dañ lay gëmloo amour. Léegi nag bi ñu demee ba nit ñi soppande ko ñu ne amour n'existe pas, c'est seulement fen la. Si l'amour n'existe pas, le mot d'amour du am. Fii lu amul amul tur, lu am tur am na. Léegi processus su mbëggeel, kan moo ci paree jaar? Sacrifice su mbëggeel, ku ko paree yenu? Wër jongama ju mat ju pare, pourquoi pas nga defar sa jongama? Moo tax sa yaay ñu mën koo may sa baay, nobut ko, xamu ko, mais den koo yar ci processus su mbëggeel. Da koy muñal, day def ak moom ndànk, day waxtaan ak moom, day nangam. Processus bi mooy dem di dem di dem di dem. Ci biir processus bi ñu ngi def lu góor ak jigéen di def, di ci am doom, mbëggeelu doom yi di la dañuy dem ba dootuñ mën a tàqali ko. Loolu processus la, danga ca yegg.
Moo tax ci benn live ma waxoon la ne mbëggeel 14e étape la. Waa étape yi ngay topp di topp di topp di topp di topp. Xanaa xamoo mbëggeel mën na dem ba yow boo feebaree ma toog Amérique yëg ne da ngaa feebar.
Gëm naa ko.
Ñaam mbëggeel moo koy def. Maanaam yow boo ma nammee, mbëggeel moo ma naan mbës Espagne dalaa namm. Mbëggeel moo ma koy wax. Waaw, te mbëggeel daf daan yóbbu nit ci nammu nit ba nga xëy rek gis ko sa kanam te doxut, duggut gaal, naawut. Mbëggeel la ko indi. Loolu la ñuy wax tayyu.
Tayyu.
Waa ci arab, maanaam leem jaww ji, maanaam def benn jéego rek yegg Sénégal. Ak karaama la Yàlla nga koy teralee wàllu yi. Comme ni nga gisee ne karaama la ci sa xel léegi. Non, du kashfu. Kashfu ak tayyu du benn. Kashfu gis-gis la, tayyu da ngay teew. Du benn. Tey Yàlla mën na la teral, suma xel mi dem na Espagne, ñëwaat na fii ma toog. Wallahi yaay dee na ba ci biir bàmmeel, dara di jot doomam, yaay yëg ko ci biir bàmmeel ba pare intervenir na te dee na.
Allahu akbar.
Yaay mën na loolu. Yaay mën na loolu. Yaay day dund xamul dara ci àddina, waaye lu dal doomam mu xam ko. Balaa koo dal mu xam ko, bu ko dalee mu xam ko. Yaay am na mbëggeel ci doom ba soo taxawee moom di wax di fen, mu xam ne da ngay fen. Moom sa yaay te xamul li ngay wax de, mais xam na ne waxoo dëgg. Parce que connexion mbëggeeli ndey ak doom bu dëgg bi moo ko permettre mu xam ci biir mbëggeel ne yow da ngay fen, waxoo dëgg, yow dara du ci dëgg. Waaw, kon gëm naa mbëggeel. Laay lii ma la wax moo tax ma gëm ne mbëggeel am na. Waaye mbëggeel ci góor ak jigéen gëw ma ko, parce que amatuñ patience su xaar ko mu ñëw.
Donc boo defee analyse bi ba pare, donc kon lan nga ñu mën a wax ci li waral jamono jii ñu toll sëy yi gaaw a tas?
Lan mooy ego ci français?
Ego, rëy.
Égueil.
Égéey.
Waaw.
Égéey, dimbali leen ñu égéey.
Neen égueil laay orgueil.
Orgueil.
Waaw, mooy ego. Rëy.
Rëy, waaw.
Xam nga, non, xam nga ego, orgueil ci français ak rëy, olof dafa riche. Pride mën na firi rëy, ego mën na firi rëy, mais yëg sa bopp, gis sa bopp laa koy firee ci wolof, du ma ko firee rëy.
Ok, ego mooy ego. Mooy Ok.
Mooy orgueil. Man duma ko firee rëy, dama koy firee yëg sa bopp wala gis sa bopp. Pride mooy fierté. Yooyu yëpp mën na firi rëy, mais ci contexte ba ngay waxee mooy tax nga indi baatu rëy bi. Rëy dëgg-dëgg mooy yëg sa bopp ni Yàlla. Léegi lii tax mbëggeel du dem, sëy du dem, bokk na ci mooy orgueil. Beneen bi, noppee loo warta noppee. Nga dem New York, restaurant ma doo lekk gi neex, nga lekk ba suur, noppi na neexul, warul. Xaw ma ne yaa ngi may dégg mbës. Noppee loo warta noppee day yàq mbëggeel. Nga fiir.
Loo war a extérioriser, nga war koo génne, nga denc ko, téye ko.
Nga fiir, yurndu sa téléphone yi far jëkkër jabar, mu leer la ne gis nga mbir mu ngi lay sonnal, nga noppi. Noppi boobu dalay déclencher ci yeneen problème yu ko jarut. Mën na romb rek pël la, nga ne ko yow doo kat sa ndey, xool fi ngay jaar, saaga nga ko ndey, saaga woo ko de. Dafa am loo gis loo waroon a wax, waxoo ko, noppi gi moo la lor. Waaw, noppee loo waruta noppee. Beneen bi, jógee ci relation mu métti, nga gaañu, fajoogoo, nga duggaat ci relation. Si bokkuma la Sénégal, loxo bi ma nekkoon daaw moo gën bi ma nekk ren. Pour lan ngay nekk ci ay loxo pour kontaan? Relation boo ci génnee, war ngaa toogaat, seetaat sa bopp, xoolaat sa bopp, xool fi nga jógee ak fi nga jëm. Xoolaat yow yaay kan, lan moo la war. Gis nga, boo xamee yooyu yëpp, daf lay permettre boo duggaatee ci mbëggeel doo fekk doo gaañu. Xanaa xamoo mbës am na koo xam ne gaañu gam gaañoon moo tax boo ko ne maa ngi ñëw 10 heures, boo tardé 5 minutes mu saaga la wala bloqué la. Xam nga bu lay débloqué lu ma dama foogoon nangam foogut de.
Mbës mam doon doxaan moo ko gaañ, moo tax bu Cheikh Ahmed commencé dëkki dëkki rek mu bloqué ko. Dafa am ñu gaaw ci bloqué. Mbës, balaa ngay bloqué nit mooy dem nga ba seet ne bëggatoo wax ak moom ci sa àddina. Si booxuma la bloqué sa far débloqué ko, da ngay ñàkk xorom. Bloqué sa jabar débloqué ko, doo am personnalité. Man su ma demee ba di la bloqué mooy leer na ma ne doyal naa ci yow ba àddina tukki. Mais dañuy mer bloqué, meraat débloqué. Man dafa am ñoo xam ne den ma bloqué woon wat TikTok bi, dama xëy rek gisaat seen live yi. Balaa ngay yegg ak góor goo nopp ci bloqué, na la leer ne dootoo ko débloqué. Mais am na ñoo xam ne dañ lay bloqué, namm la, débloqué la, nga tëddee waat leen ba seen taati tàng, ñu soluwaat dem, te yow yaa bloqué woon. Oui. Wala bloqué di jooy, yaa ngi bloqué ne kii yaa ngi jooy. Yow xam nga ne da ngay fen, mënoo bloqué, looy bloqué di ñàkk fayda. Beneen bi, dafay am nit ñoo xam ne mbës traumatisme yi ñu dund seen jamono xale moo leen jàpp, moo leen jàpp, moo leen jàpp ba bi ñu nekkee mag di nobante, traumatisme yooyu mu ngi ci. Da ngay gis mbës góor bu galant, baax, rafet, mais dalay yuuxu rek di la gëdd, den ko traumatiser jamono xale. Nga gis góor bu galant, mais bu meree day dóor di saaga te mën na la gaañ, day mel ni ku lay rey. Bu paree moo lay faj, moo lay masaw, moo lay yóbbu hôpital, moo lay jëndal or, moo lay neexal. Loolu traumatisme xale la moo ko indi. Te Sénégal xale bu fu góor bu fa amul traumatisme bariwul de. Ak Gambie, moo tax góoru Sénégal ak góoru Gambie ñooy góor yi gën a bon ci histoire humanité pour téye jigéen. Buñ la lorul ci diine, lor la ci aada, lor la ci ñu ne nga ne ma ne. Lépp lu baax ci sëy, góori Sénégal ak Gambie la arrangé, lu bon jigéen la arrangé. Dem na ba ci doom ju baax sax jigéen la war, moo ko war a jur. Parce que dañoo am traumatisme, wéruñ te nanguwuñ ne dañoo wér. La preuve, argument góoru Sénégal saaga la ak yuuxoo gëdde. Non, argument ci xam-xam la war a tegu bu dee amoo traumatisme. Même live bi da ngay ñëw da ngay fen. Non, pas da ngay fen, da nga naan déedéet, lii nga indil argument. Mënuñoo am argument, saaga dóor rek leen xam ci argument. Fase napp yuuxu ak boole. Góoru Sénégal la dàqa nettali ak boole ci relation. Parce que dañoo traumatisme, bu problème ñëw duñ ko attan. Mbës, waaw, suma jabar waxal ak moom, mu ngi nii am téléphone, uy sa nijaay. Looy boole? Looy boole? Góor dëgg mën nga xeex ak sa jabar ngeen reyante te doo boole kenn bu dee amoo traumatisme. Parce que ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisa, alquran loolu la wax, qawwaamuuna googu nag xel da ciy bokk ak psychologie ak mental. Mais góor gu mën a fen, mën a kaa, mën a nettali, ñàkk njëriñ. Aha, génn leen ci live bi ngeen naan hu ni ngeen tey léegi.
Léegi.
Keroog bi ma bàyyee entraînement, yow laa xalaatoon.
Bul jooy nag. Bi nga bàyyi entraînement.
Yow laa xalaat, suma biir bi dafa gën a rëy de. Man fay naa 6 weer yu ma demul ci entraînement.
Man mit côté yooyu de da dew ma, mais yow daan nga fi dem ay jooga ak yooyu.
Temps yi ma doon yoga nag mu ngi doon fay, mais dama xëy rek tayal benn bis naan ma xaar lundi, lundi bi ba tey moo jotagul.
Mais lu tax ñun yooyu bu ñuy commencé ay julleek ay dem entraînement, lundi rek la ñuy xaar?
Yonentu bi juddu lundi te dañ ko bëgg, loolu rek la. Waaw, loolu mbóot mi ñu bëgg yonent bi moo ñuy xiirtal ci lundi, mais pourtant samedi jour la de.
Billaay.
Léegi kon li tax nit ñi di échouer ci sëy ak relation yi ñu nekk bokk na ci orgueil, mooy yëg sa bopp. Buñ la waxee dëgg nga mer, buñ la waxee dëgg danga ma xas, danga ma tuuti. Bébi sëy su la dàqee nga ne noo nangam nangam, su la maa dàqee nga ne déedéet, te yow ñoo la dàq, yaa ngi mel ni meer, yaa ngi mel ni jéeg, donc loolu du problème. Donc beneen bi mooy noppi ci loo warta noppi. Ñetteel ba mooy nga gaañu ci relation, wéragoo nga dugg ci beneen. Ñeenteel ba, traumatisme jeunesse, childhood trauma, daf lay déranger. Léegi nag Beneen bi yàq relation ak mbëggeel, xam nga mooy lan, bés?
Mooy ban?
Yow nga bëgg ku mel noo xam ne yow meloo ko. Maanaam tey yow jigéen yaa ngi ci relation, bëgg nga ku lay defal sa bëgg-bëgg ba mu mat, manqué woon dara, te yow mënoo ci góor gi dara. Tey su manqué woon benn 50 000, mënoo ko koo jox, te yow xeeb nga 100 000, mënta dem. Looy laaj lu ne danga koo war a am. Gis nga jigéen, balaa ñu lay takkal or dafa war a fekk nga miin or. Balaa ñu lay may xaalis dafa war a fekk nga am compte banque di dugal xaalis ak a génnee. Ku amul dara warta ñaan dara. Mbëggeel du commerce, sentiment bu réel la. Xaalis ak yépp day neexal mbëggeel, waaye taxut a bëgg. Nit mën na laa may million te sa noon la. Mais da ngay gis jigéen ju mënta am 100 000 francs, xeeb 100 000 francs. Loo mënta am boo ko xeebee sa ñàkk jom la.
Te muy dëgg.
Lépp loo mënta am boo ko xeebee sa ñàkk jom la ak ñàkk xam sa bopp. Mbës am na jeeg joo xam ne boo leen mayoon kër danga leen fekk ci kër. Boo leen takkaree or, seen baat yi mën neen ko bañ juddoo la leen seen bàjjan takkal or ak seen maam. Man de judduwuma ñu mën maa takkal or, waaye fexe naa ba mën a takkal suma bopp or. Te ku ma bëgg takkal la or, loolooy nit. Loo judduwul am ko, fexeel ba amal ko sa bopp. Ku la ko jox muy nangam million, ku ma ko may dangaa fekk ma miin ko. Waa léegi nag liy yàq relation bokk na ci yaakaar ci nit ki loo mënalut sa bopp te yow mënoo ko koo jox. Mbës, c'est pas logique. Man dama nobanteeg yow mbës, ngay jigéen may góor, ma nob la. Yow mënoo 50 000 francs ci sa bopp, mënoo ma koo jox, nga yaakaar ko ci man. Ci lan? Au nom de l'amour. Loolu mbaraan la, mais du bëggante. Nit ki nga bëgg te Yàlla tax, looy yaakaar ci moom danga ko koy mënal. Ma jox la beneen exemple boo xam ne ñëppay nangu.
Est-ce que
Dañoo yaakaar mbaax ci yoonu yonent bi, waaye moo tax lu baax rek lañ ciy def. Luñ séq ak yonent bi, jàpp julli ci. Julli ci moom, weeru koor jot ñu or. Du baax leen koy defal parce que dañoo yaakaar mbaax ci moom. Waaye yow mënuloo sa far bi dara, yaakaar mu defal la lépp. Mënuloo sa jëkkër dara, yaakaar mu defal la lépp. Sarab ndey boobu relation mënta dem. Du noonu. Nit looy yaakaar ci nit danga ko koy mënal wala nga mënal ko sa bopp. Moo tax jigéen war na ko saa su nekk mu jàngi, war na ko saa su nekk mu liggéey. Naka jekk noonu tam la mel ci góor. Gis nga lii ci relation bu mu nekk du dem, ci sëy bu mu nekk du dem. Yootu loo mënta jot, yenn loo àttanut, toppandoor ku dul sa maas, xeeb ku mën sa càmmeñ, xeeb loo mënta am. Jigéen ji koy sàlloor, sa sëy du neex, sa relation du yàgg. Lay ndeysaan, yow yaa ngi fanaan ci saal bi yaag sa famille, nga ne doo sëyee ku amul néegi boppam. Yow amoo di.
Dégg naa dëgg de.
Waaw, loolu wutee na nag ak dërëm ak dërëm a mën a ànd. Waxuma loolu. Yow, man dama judd ci 3 mètres carrés ak suma ñaari rakk ak suma ndey ak suma baay. Kon xam nga man xam naa luy ñàkk. Damaa fexe nag ba dakkal ko. Man duma dugal suma jabar ci 3 mètres carrés. Dina am néegi yére, am waañ bu muy toggee, am lépp, man suma jabar. Parce que ñàkk gi ma juddoo, situation boobu laa bëggut a takkee jabar am ci doom. Kon man xaaruma jigéen pour mu changer suma vie. Te Amérique fii jigéen du ma yor, du ma dëkk ak jigéen, man du ma dëkk ci kër jigéen, amut. Parce que maay góor, maay sol tubéy, yaay dëkk suma kër, mais du ma dëkk sa kër. Lépp loo xam ne jigéen daf ko war a am ci suma jamono, danaa fexe yow mi ma bëgg di nga ko am. Parce que balaa ngay ñëw nga koy fekk suma kër, boo ñëwee ma augmenté yokk ko ci say standard, la vie continue.